Nuyu ñëpp, di sant mboolem ñi nga xam ne si ñooy mbokki jullitam yëpp, di sant mbokki taalib yi yëpp. Ñi ngi leen di jàngal xutba bii ci aw turam ak ci ndigalam. Xutba bi nag dañ koy julli Tabaski dafa gàtt, moo tax dañ koy tënk rek ci fàttali leen bis bi li ko waral, fàttali leen it lum ñu soññloo muy rafetal rek, ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci. Foofu lañ koy tënk. Fa xiidul adha day sunna soo xam ne suñ maam Ibrahima moo nu ko indil ci atum ñaareel ga ci gàddaay ga. Moom la Alxuraan di nettali naan: yaa bunayya inni ara fil manaami anni adbahuka. Mu ne ko: fanzur ma saa tara. Mu ne ko: xaala yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Fa lamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay ya Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kazalika najzil muhsinin inna hada lahuwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi zibhin azim wa tarakna alayhi fi laxirin salaamun ala Ibrahima kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina almuminin wa basharnaahu bi Isaaqa nabiyan min asalihin. Loolu mooy cosaanul bis bi. Baayam Ibrahima dafa gént di rendi doomam, te fekk yeex naa am doom ji lool. Waaye mu laaj doom ji ne ko: lu ci sa xalaat? Doom ji ne ko: baay, if'al maa tu'maru, defal liñ la digal rek, insha Allahu da nga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Ñoom ñaar ñëpp bañ nangoo neen am na xisa yi tafsir yoo xam ne sax dañ ne dane ko: na nga takk sama tànk ba du ma mën a yërëm, te boo may rendi na nga fexe bu ma xool, isrif wajhaka anni, ndax nga bañ maa yërëm. Ba mu fabee ba dawal paaka bi rek, wa fadaynaahu bi zibhin azim, Yàlla indi xaaf mu mag, bi zibhin ay kabsun azim, ñu daal ko koy jote. Loolu moo indi cosaanul gàm Tabaski. At mu jot bi si yonent bi ñëwee, Yàlla toppaloo ko sunna suñu maam Ibrahima soosu ñu di ko màggal, moo indi bis bii. Xar mañ ko ma nga xam ne moom lañ ko doon rendil, wax nañ ne bi ayaamu Abdullah ibnu Subayr bi ñuy xeex, xam nga demoon nañ ba àgg ci Kaaba ga ba màbb ko, booba la béjjëni xar ma soog a lakk, waaye dañ ko ajoon ci kaw Kaaba ga. Waaye bi Abdullah ibnu Subayr dafa xeexoon xeex yu métti mook Ajjaaj ak yu mel noonu, loolu nag ci lañ àggee ci kaw Kaaba ba ci lañ lakkee. Ndax yenn tafsir dañoo wax ne Haabil ak ba mu jaamoo Yàlla te jaamoo fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-axar qaala la aqtulannaka qaala innamaa yataqabbalu llahu mina muttaqina. Boobee Haabil ba mu xar jaamu gam doon def neeñ xar miyee, am na yenn tafsir yi wax loolu. Kon bis li bi noonu la day ci lislaam, noonu la day ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool. Saa bu agsee mu bëgg kuy julli si ku ne yor lu yees, ndax bëgg jeexiti xéewali Yàlla yi feeñ ci yow. Faqad warada anna laa yuhibbu an yura asaru ni'matihi ala ibadihi. Yooyu Yàlla dafa bëgg lool ñu gis xéewali mi ci jaam yi, mu bëgg ku ñëw nga sol lu yees. Jógee it bëgg digal nañ la ngay kàbbar 15 julli yi ci topp yépp, ba ca bisu fajaru bisu ñeenteel bi. Boo tàmbalee wàññi tey ba ca fajaru bisu ñeenteel ba, saa boo sëlmal yox allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yetti yoon. Te boo ko defee ba noppi, bu fekkee fàtte nga ko te génn goo jàkka ji, gaawal def ko. Wa kabbara naasiyahu in qaruba la téere yi wax. Isaalam yaxruj, boo xasee génn nag moom faat na la. Niñ koy defee nag mooy allahu akbar, allahu akbar. Am na te ci risaala borom dana wax ne mën ngaa wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Boo ko waxee ba tey baax na, ba tey fa hasanun, def nga luñ sopp. Yàlla ci boppam nag dafa fonk lool Tabaski. Ñu leen ko fàttali ngir beneen yoon. Boo xamee ne si weer wi dugg na, ku nam ma Tabaski waroo watu, so dañ ko sopp ci yow nag, du lu war, waaye nag sopp nañ ci nga bañ a watu, bañ a leewi ko ba bisu Tabaski nga soog koo def. Moo tax téere yi dañoo wax ne wa tarku xalqin wa qalmin li mudaxin xasrasil hijjati. 10 fan yooyu da ngaa war a bañ a watu, bañ a kii ba bisu Tabaski nga soog a watu, dagg say we. Loolu lu ñu sopp la, loo xam ne man bëgg nañ it Tabaski boo ko reyee bu ci jaay dara, ba mu ni xal bayhu, bu ci jaay dara, bu muy der ba, bu muy ngënal la, bu muy dara ci biir, sëñoo ko, sëñoo ko. Wa mu ni xal bayhu rek la ñu wax, lu bokk ci Tabaski rek sëñoo ko jaay. Wa itaamu kaafirin, sëñoo cee leel ab yéefar.
Ndax xurbatu la ak jaamu Yàlla. Te sëñ, dégg nga li Sëñ Tuubaa wax, wala naa fii sëyun lam nu saarak, am nañ ci loo xam ne bokkuñu ko kenn, ndax xurbatu la guñ ñu sant. Kon noonu mooy liñ leen doon fàttali ci Tabaski. War nga cee joxe yiit, war nga ko cee def. Wa jamhu aklin wa sadaqatin wa ihtaayin, ni ko borom Xalil waxe, da nga ci lekk, sarxe ci, joxe ci bilaa haddin. Lu ci ne nag wutaluñ ko limite, wutaluñ ko dayal, maanaam na nga ko mënee rek. Waaye waxuñu laan la na nga joxe sulus bi waxe, waaye ñett yëpp daal war nga ko cee def. Kon loolu mooy liñ leen doon mosal ci Tabaski. Ñu ñëw nag ci waxtaan wi, tënk ko, ndax Yàlla ci boppam dafa fonk loo, doomu aadama ci boppam dafa fonk lool rafetal. Dañoo wax ne al insaanu asirul ihsaan, jubilati nufuusu ala hubbi man ahsana ilayhim. Rafetal, kuy rafetal jëm ci prix topp. Waaw, moom kon na wekk tastahbit qulubu rafetal boobaa. Kon noonu la def lu baax baaxe. Buntu la nag bu yaatu. Inna al ihsaana baabun waasiun min abwaabil islaami laa yartaxi biha ila al xalilu min ibadihi llah. Rafetal bunt la bu yaatu ci lislaam boo xam ne ñu néew ci tàbbi. Te Yàlla woote, waxat sarahahu llahu wa daa ilayhi fi kitaabihi alkarim wa ala lisaani nabii al asim. Yonent bi bu màgg bi ak Alxuraan lépp andi nañ ihsaan, soñ ci nit. Ihsaan mooy lan? Ihsaan mooy al ihsaanu masdarum ahsana la, ahsana yuhsinu, yatahadda bi nafsihi wa bi xayrihi. Des na wax ahsantu fi'la kasa isaa atqantuhu, isaa atqantuhu, isaa atqantahu, aw taqoolu ahsantu ila filaanin. Benn mu jàggati, mën nga ne ahsantu fi'la kasa isaa atqantuhu, wala nga ne ahsantu ila fulaanin, defal naa lu rafet di diw, wala mbir ma defe naa ko nam baaxe. Lépp rafetal dana ko firi. Isa awsalta ilayhi naf. Rafetal nag ji mbooleem lu ñuy def ci àdduna tàbbiwaale na la ci. Lépp loo gis mu rafet rek. Yàlla dafa wax ci ne Alxuraan, inna Allaaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Ihsaan googu la taara gi ci ne taara jinsiya la, xeet, maanaam ñëpp mboolem luy xeetu rafetal rek boo ci def tàbbiwaale na ci foofu. Yàlla nag tagg na ñiy rafetal ci Alxuraan ba nee na mi ngi tàmbalee ci ne inna Allaha mahal lasiina taxaw wallasiina hum muhsinoona. Boo demee suuratu Naxli, Yàlla ànd naag ñiy rafetal ak ànd naag ñi ragal Yàlla ak ñiy rafetal. Sëñ Malick Basin ku dégg Alxuraan la, da ko daa firee ne inna Allaha, naka Yàlla, mahal lasiina, ànd naag ña nga xam ne it taxaw, ragal nañ Yàlla, ànd naag ñoom ci seeni wax ak seeni jëf. Waaye wallasiina hum muhsinoona moom ko dafa mën a firi. Xam nga mu dee ci firim yi rek dañuy wax wallasiina ak ña nga xam ne hum ñoom muhsinoona way rafetal, waaye moom dane wallasiina hum muhsinoona, ni ñu koy firee mooy cey ko xamoon lam defal ñuy rafetal. Ñooñu moom dañoo am seen jagleeg bopp. Ndax Yàlla daa wax ne wa ahsinoo inna Allaaha yuhibbul muhsiniina. Kon jagle yaa nga ko, rafetal leen ndax man damaa bëgg kuy rafetal, da ngay daal doon xaritub Yàlla. Dellu wax ne inna rahmata, loolu mi ngi ko wax ci suratu Baqara. Den dellu wax ne inna rahmatallahi qaribun minal muhsiniina. Boo demee suratu Laxraaf, yërmande Yàlla lu jege kuy rafetal la. Loolu lépp gis nga mooy jagle yam defal ñuy rafetal. Delleet ne wax ne wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Képp koo xam ne jébbalu nga ci man, moom jox nga sama bopp man Yàlla, te jafandu ci buum gi dëgër gi, na la wó. Képp koo xam ne jébbal nga sa bopp Yàlla tey rafetal, na la wóor ne jafandu nga ci buum gi dëgër gi nga xam ne du dagg. Dégg gis nga lim jagleel, mu delluwaat jagleel, mu dellu jagleel. Loolu mi ngi ko wax wa man yuslim wajhahu illallahi, mi ngi ko wax suuratu Luqmaan. Boo demee ci lillasiina ahsanul xusna wa siyaada ci suuratu Yunus, mu ne lillasiina ñeel na ña nga xam ne ahsanoo rafetal al xusna wa siyaada. Ñiy rafetal dañuy am lu baax ba nag ma dolli leen mber ma. Kon rafetal am na solo. Yàlla yi tagg na ñiy rafetal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana benn ahrabi yi bu ñëwoon ne ko: man xayru naasi, ana ku gën ci nit ñi? Yonent bi ne ko: man taala xumuruhu wa xasuna xamaluhu, ku gudd fan tey def lu rafet, kookoo gën ci nit ñi.
Buxaari yu andi na wa fi sahih Buxaari an Abi Hurayrata xaala xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ida ahsana ahadukum islaamahu fa kullu xasanatin yaxmaluha tuktabu lahu bi xasri amsaaliha ila sab'i miati diaf wa kullu sayyiatin yaxmaluha tuktabu lahu bi misliha. Yonent bi nee na ci Buxaari yu nettalee, bu kenn defee ak rafetal benn yiw bu ne, bu fekkee kenn rafetal na ak lislaamam, yiw wum def danañ ko ko tàmbaleel ci di ko fayee benn bu ne 10 ba mujj ñu def ko defal benn bu ne 700 ful. Bépp ñaawteef bu mu def ñu fay ko loola képp, ndax Yàlla daa amul lu fu muy denc lu bon, ni ko Sëñ Abdu Lahat firee woon. La nga defoon nag mu fab delloo la ko. Bu ko defee nag nga xam ne noonu la Yàlla réele ci sunna ak ci Alxuraan rafetal. Rafetal nag ñaari xeet la, mooy itqaanul xamalil masru, lii la Yàlla digal nga ci julli yeeg lislaam jeeg lépp ak def lu baax ak lépp nga def ko nam ware. Ba ca teg isaanu ba ca topp mooy isaalul xayri ilal maxluqiina, ba ca topp mooy ngay def lu baax jëme ko ci mbindéef yi. Ñaar yooyu la. Bu njëkk bi mooy bi Jibril doon wax, nga xam ne moom la doon laaj yonent bi ca moom ko fekkee ca keno ba, di ko laaj naan ko mal ihsaan, ngir bëgg a xamal nit ñi. Yonent bi dane ko woon an tahbudullaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Moom la sëñ bi wax ci an tahbudullaha ka annakum maha tarawnahu fattabihu ma saraha. Nee na ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne Yàllaa ngi lay gis, ndax boo ko gisutut Yàllaa ngi lay gis. Ndax in lam takunu qad ra'aytumuhu la ci sëñ bi teg, fa huwa yaral kulla faraaxibu. Ndax yéen bu ngeen di jaamu Yàlla, bu ngeen gisut Yàlla, Yàllaa ngi leen di gis, kon ngeen di fugloonteeg moom. Ihsaan googu mooy gii nga xam ne moom la gu njëkk gii ñuy wax. Boo dee jaamu Yàlla jàpp ne Yàllaa ngi lay gis, boo nee ci néeg bi it jàpp ne Yàllaa ngi may gis di ma contrôler. Imaamu Nawawi ne yéem na lool yonent bi ci wax ju gàtt jooju mu wax, ndax nee na jawaamihul kalim yi ñu dikkal yonent bi moo tax mu mën a wax lu gàtte nii te làmboo lépp. An ta'budullaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, lépp lislaam tàbbi na foofu. Ndax kenn ku ne ci ñoom bu la wóoroon ne li ngay jëf Yàllaa ngi koy gis te bàyyee nga ko xel noonu, loo man ci xusooxu xudooxu ak samt melowu rafet ak toroxlu ak bayliku da nga ko def. Wax na ci beneen hadiis it ne loolu moo tabaski yi làmbaale na ko: inna laaha katabal ihsaana ala kulli shay'in fa iza qataltum fa ahsinul qatlata wa iza sabatum fa ahsinu dabhata wal yuhidda ahadukum sufratahu wal yurih dabihatahu. Yonent bi nee na rafetal ci lépp la baax. Bu ngeen dee rey sax ci bisu tabaski bii, na ngeen rafetal rey gi ak ci beneen bis bu mu doon nag, ndax na ngeen fexe ba paaka bi ñaw, ngeen noppal li ngeen di rey, waaye bu leen ko sonal. Kon rafetal ci rendi sax dañoo bëgg ngay rafetal. Yonent bi wax na ne ci hadiis bu Aysatu nettali: inna Allaha yuhibbu isaa hamila ahadukum an yutqinahu. Kuy jëf ak liggéey boo mën a def, nga di ko xereñ, di ko defee nam ware, jàppe ko sa bu doon sa yëfi bopp na nga koy defee, nga defe ko ni. Laa yamuutunna ahadukum illa huwa yuhsinu billahi dhann, rawahu Muslim. Yonent bi nee na bu ci kenn faatu te rafetul njort ci Yàlla. Loolu nag Sëñ Tuubaa moom moo ñu ko gën a leeralaat ci mu ne: fal jamhu baynal xawfi war rajaay xayru sajaay yaaka bilam tiraay. Boole ragal ak yaakaar moom la jullit bu ne buy dund war a def. Waaye nag boo laakina rujxaanan rajaa in yundabu hindahu wa isal mamaatu yaqrubu. Bu dee jegee nag, lëngalal yaakaar, bul ñaawati njort. Is axbaro bi annahu hinda sunoon habidihi min xayri na sarrin yabin. Sëñ bi nee na ne wa solo nañ ci addis ne jaam bi lum jort ci boppam rek Yàlla fekk ko ci. Ana hinda sanni habdi bii falyadunna bii ma sha. Loola yonent, loolu la Yàlla wax ci hadiisul qudsi yi. Maa ngi ci sa njort ci sama jaam, lu mu jort ci man rek moom laa koy defal. Kon nag Alxuraan yi dellu na wax nañu: wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsanu inna shaytaana yansaxu baynahum. Yéen jaam yi, sama jaam yëpp, wax leen yow yonent bi nañuy wax lu rafet. Ku ci ne buy wax nay wax lu rafet te bañ a wax luy yàq ak luy ña, ndax seytaane daa bëgg a yàq seen diggante. Kon loolu ndénkaane bi Yàlla la ci ñun, mi ngi ñu ko wax ci suratul Israa yi. Dellu ñu wax ci Baqara ne: wa qooloo linnaasi husnan, dee leen wax ci nit ñi lu rafet.
Ci sooratu Baqara. Delloo ñu waxati ci sooratu Nisaa yi ne wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ku leen nuyu nuyu bu rafet, neen ko ko delloo, wala ngeen delloo ko bu gën a rafet ba mu leen nuyu. Loolu nag ci xeeti jëflante bu nit jëflante ak yow rek, ci laay woowu nga ko war a delloo. Ku la nuyu nuyu bu rafet rek, dar leen ci lislaam seetloo gën jaa néew defal delloo ko lu mel noona. Waaye nag la yelloon dëgg mooy nga delloo ko lu ëpp lim la jox. Gis nga Yàlla bi mu yebal ci Alxuraan, boo gisee tabaaraka dane bismillahi rahmaani rahim, tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Bi ma leen di andi ci àdduna, liyabluwakum, ngir naa nattu leen, ay li ngir na nattu leen, ayyukum, kan ci yéen, ahsanu, moo gën a rafet, amalan, jëf. Bi ma leen di andi ci àdduna, waxut ku ci gën a bari jëf, ku ci gën a rafet jëf laa bëgg a nattu ci yéen, examen ko ba xam ku ko ci gën a rafet le. Kon bi ñuy indi àdduna, li yaxtabirakum, waaye walam yaqul aksaru amalan. Yàlla dañoo bëgg a nattu ba xam ku ci gën a rafet jëf. Kon nag nañ góorgóorlu ci rafetal jëf yi noonu ñu ko Yàlla sant, ndax jëf nag munta rafet, wala yakunul xamalu xasanan xataa yakun xaalisan. Jëf nag munta rafet mbate mu selle xalaa sarihati rasulillah, tey day jaar ci sariha bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fi saa faqadal amalu ahada haasayni sartayni xabita wa batala. Bu fekkee jëf sellut, jaarut ci sariha bi yonente bi, yàqu na. Jëf nag, benn bi ko Yàlla diglee rafetal, benn mu nekk loo xam ne ñépp ko bokk, benn nag mu doon loo xam ne ci lépp nga ko war a def, benn ak rafetal boo xam ne dañ la ko digal nga am ñoo ko war a beral. Biñ la doon njëkk a wax mooy rafetal bi maase. Bi ci des nag mooy bi nga xam ne daa am ñu la ko digal, lu mel ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yataama wal masakini wal jeeri sil qurba wal jeeril junubi wa saahibil janbi wabni sabili wa ma malakat aymanukum. Dee leen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara, tey rafetal ci seen waajur, ñaari waajur, rafetal ci seen mbokk, rafetal ci jirim yi, rafetal ci miskin yi, rafetal ci dëkkandoo bu ngeen jegeel, rafetal ci dëkkandoo boo xam ne ab jaambur la, maanaam bokku leen dara waaye yéen a dëkk, ak koo xam ne da ngeen ànd tukki, mooy wa saahibil janbi wabni sabil, ak doxandéem boo xam ne da nga koo gis, del rafetal ci moom, ak ñi nga yilif. Dellu wax ne man kaana, de ci hadis saxiix ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyuhsin ila jaarihi. Sa dëkkandoo, boo gëmee Yàlla ak àllaaxira, del rafetal sa dëkkandoo. Rafet ihsaan sax am na ñu ne du jëm ci jullit képp, wal ihsaanu laa yakun ila muslimin faqat, ndax saxiixay ni jële nañ ci ne mu ne hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan, ci Alxuraan la ne, ci sourate Rahmaan. Ndax payug rafet, maanaam ku la defal lu rafet, ndax war nga ko fay lu dul lu rafet? Loolu la, noonu la ko Alxuraan waxee. Waaye boo demee ci Muhammadu ibn Xanafiya, wax na ne ci Buxaari yi, boo ko demee bu koy firi, nee na moom wax na ne wa hiya musajjalatun lil barri wal faajiri. Ab kàccoor ak ku baax, ku ci ne bu la defalee lu baax, fay ko lu baax, waaye bu la kenn jox kornetu suukar nga fay ko kaani. Lislaam may ko kenn. Kon nag loolu lañ leen bëggoon a tënkal, ngeen xam ne daal al muslimu aqul muslimi laa yazlimuhu wala yaqiruhu wala yaqiruhu. Yonent bi nee na ab julit mbokk, ab julit mooy mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko xeeb, bu mu ko wacc. Laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yaqiruhu, bu mu ko tooñ, bu mu ko wacc, bu mu ko gàccaal, bu mu ko xeeb. Yonent ba mu ko waxee dane attaqwa haahuna, ragal Yàllaa ngi fii ci xol lay ne. Bi daal ne bi hasbi mri'in min as-sarri an yahqira axaahu al-muslimi. Doy na jullit rek ci aw, doy na ko sëkk aw ay mu xeeb mbokkum jullitam. Kullul muslimi alal muslimi xaraam, lépp jullit ci ab jullit araam na ci moom. Dammuhu wa maaluhu wa hirduhu. Sa jullit bu ne deretam araam na ci yow, ab deram araam na ci yow, alalam araam na ci yow. Wa inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila ahmalikum wa xulubikum. Yonent bi nee na Yàlla du xool seeni yaram, du xool seeni melo, waaye seeni jëf ak seeni xol lay xool. Moo tax sëñ bi tënk ko ci Masaalik ne man yansuru alquluba wassaraira doona alladi yakunu minha zahira. Kon nag Na ngeen xam ne laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasi layaali. Kenn sëñ te mere sa mbokkum julli 3 fan lu ko ëpp. Na ko ñëpp xam. Yaltaxiyaani fa yuhridu haasa wa yuhridu haasa wa xayruhuma allasi yabda'u bisalaami. Muttafaqun alayhi. Hadis bi yonent bi la. Kenn sëñ te mere sa mbokkum julli lu ëpp 3 fan, ngeen di daje, ku ne dëmmoyu sa morom. Ka ca gën nag mooy ka njëkk ne man daal lii danaa ko dindi, dem jox ko loxo nuyu ko. Kon bis bii ku ci meroo woon ak nit, na nga dem profité ci fexe ba dindi meroo ga, ndax nii la ko yonent bi wax sallam. Yonent bi wax na, Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne tuharradul ahmaalu kulla snayni wa xamiisin fa yuxfaru llaahu, tuharradu ilayya al ahmaalu kulla snayni wa xamiisin fa yaxfiru llaahu li kulli imri'in laa yusriku billahi shay'an illa imra'an kaanat baynahu wa bayna axi sha'na fa yaqulu utrukuhu hat de. Tuharradul ahmaalu rek la wax, kulla waxut ilayya, tuharradul ahmaalu kulla snayn. Yàlla suñ borom jëf yëpp dañ ko gaaral bisu altine gu jot ak alxames. Yàlla nag day jéggale yëpp ndare ku bokkaale ci Yàlla, ndare nag koo xam ne dangaa am sa digganteeg sa moroomum jullit aw dig. Kooku bu ñu agsee Yàlla dee utrukuhu, bàyyil kooku mboo moom boobu dossier nañ ko teg fee xataa yastaliha, ba ñu yéwénoo ñoom ñaar. Kon nag meroo wóorut, Yàlla na ci Yàlla musal. Ka ko njëkk a dindi daal moo am sens. Yonent bi nee na am na ku ñuy wax Asad Abdul Qays, yonent bi da koo yéemoon lool de, ci saaba yi da bokkoon ne di wax ne ko inna fiika xuslatayni yuhibbuhum Allah, alxilma wal xanaat wal anaat. Am nga ñaari jikko yu baax yoo xam ne Yàlla da leen a bëgg, muy neex deret ak lewet ak nooy jikko. Kon inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal xiyaamati ahasinukum axlaaqan la yonent bi wax. Ki gën a sopp ci man te gën maa jege bu yawmal xiyaame mooy ku ci gën a rafet jikko. Ba tey wax na ne inna rajula la yablugu bi husni xuluqihi darajata saaimi al qaa'im. Nit dana yor jikko ju rafet rek tax mu am darajey ku yendoo woor ak ku yendoo nafila. Waxaat na ci beneen hadis: ittaqillaa haysu kunta wa atbahi sayyi'atal hasanata tamhuha. Deel ragal Yàlla foo nekk, te loo def ci lu ñaaw gaawal far ko ci lu rafet. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin hasanin, te ngay jëflanteeg niin jikko ju rafet. Ndax Yàlla daal moom bañ na ko ba nee allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu, man li ma bind lépp dama ko rafetal. Doone lu Yàlla bind lu ne, doone ku ci dolli woon lii wala ku ci defaatoon lii. Kon nag sëñ bi lim ñu tënkal nga xam ne moom laay jeexale mooy wa hassinil xuluqa zahiran lahum ma'a inqibaadin baatinan wa hum wa ummahum bir rifqi wal ihsaani ma siyaana sadrin wa qasdil xayri wal amaana. Dee leen rafetal jikko yi ci kaw, maasale ko ñëpp, seen biir it ngeen ba ngeen ñëbu ci bay xam ne li Yàllaa yor lépp, waaye matale ñëpp nag, di leen yërëm, di rafetal ci ñoom, te ñoŋal sa dënn ci ñoom, te ñëpp nga yéene leen yiw. Loolu moom laa leen dénk te am ci kóolute ñëpp. Delloon wax na sax ji gën lu mu ñu gën a jàngal: warxab wa jidda wajtahid wa ahdiri xalban wa hassini rajaa karriri. Nee na gis nga ñaan bi nga xam ne ku ne yaa ngi koy def, sëñ bi nee na boo koy def lii mooy teggi nii: del xaymeem Yàlla te jox ko itte ju mat te farlu te teewal sa xol, waaye nag na nga rafetal sa yaakaar. Boo dee ñaan te rafetaloo sa yaakaar du nangu. Wa karriri, na ngay lo boo ñaanee tey, bu ci suba saa ñaanaatal, bul ne ñaanoon naa ko démb waaye nanguwutoon. Loolu la ñu jàngal. Nee na it moom bii way moom lay tëjee: wa ahsini zanna bihim minin biham hawaaqibi naasi ila yawmil xiyaama. Nee na na ngay rafetal njortu yi ci doomu aadama boo dajeel, ndax ginnaaw doomu aadama boo dajeel nawet la, ni ko mag ñi daa waxe, te nawet mujj rek a ci am solo, te kenn ku ne xamoon na Yàlla yi mujjee mbiram. Loo ko gis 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 mu doy waar ci ay meloom, na nga rafet ci moom njort na, ndax da ngay daal di wax ne ah, Yàlla kenn daa xamuti mbiram, ndax xamoo nu muy mujje. Bu ko defee da nga jàmbure ci moom te doo ko tooñ. Yàlla na nu Yàlla boole dimbale. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Yàlla na nu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, ñu de yàgg fee daje ci lislaam, di ko dundal, di ko sooxat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.